Sàkku ñuy sàkku ci moom mu ubbil ñu jotaay bi, dégg ko, dénk ñu ay kàddu yoo xam ne mbokk yi dañ ko mën a jëriñoo, mën a xam itam lan mooy lay màggal gi ak lan moo dox digganteem ak wëllëreem yi di Serigne Modou Gueye. Kon Serigne bi, bisimilah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ahmadou Kara Sylla, jaamu Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Touba Diwaan TV, bisu Soxna Jaara, bala nu ci dugg dañuy ñaan ngont. Képp koo xam ne yaa ngi seetaan site bi wala ngay gis ku ko seetaan, maa ngi lay ñaan ndimbal ci barke Serigne Touba, nga ñaanal ma ci barke Xaadim Rasool, ci saw làmmiñ wax ne Serigne Muntaxa Mbàkke xalifatul am, yàlla na gudd fan te Yàlla wéral ay cëram, te li mu yéenee liggéeyal maamam ju baax ju tedd ja, yàlla nañ ko ànd ak moom liggéeyal ko ci barke Serigne Touba Xaadim Rasool ak njabootu borom Touba gépp. Di ñaan Serigne Abbas Mbàkke, sunu sëriñ, sunu wayjur, nga xam ne tey mooy Cheikh Ibrahima Faati ci nun, ngeen ñaanal ko Yàlla guddal aw fanam, wéral cëram, moom ak njabootu borom daaru gépp. Di ñaan ci barkeb Sëriñ Mapaate, barkeb Sëriñ Touba, barke Xaadim Rasool, Sëriñ Cheikh Fat Sila Njaay, sunu baay, sunu kilifa, sunu sëriñ, nga xam ne tey jii moom lañ dese muy sunu wayjur ci diwaan, nekk sunu sëriñ. Di ñaan Yàlla yàggal ko fi te wayefal yanam bi ak njabootu borom diwaan gépp. Bu loolu jàllee nag, ngeen ñëw ci kër goo xam ne sama kër maag Sëriñ Modou Gueye ñoo ngi mel ne mburu ak soow wala soow ak suukar, ndax Sëriñ Touba Xaadim Rasool dafa wax ne ak mbokk neex na lool, waaye am na lu ko dàq. Bañ ko ne Mbàkke lu ko dàq, daf ne déggoo. Mu ne bala ngeen a xam ne déggoo moo dàq ak bokk, da ngay xool yett cere ak ndawal ak diw. Nee na ñoom ñett ñooñu bokkuñu dara, waaye ku fekk seen ànd defe na ñi mësuñoo tàqalikoo ci bokk. Te nee na lu ànd ba neex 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 neex, bokk yiñ bàyyi ginnaaw ngir ñàkk déggoo, bu kenn wàll see rek ànd bi yàqu. Ndax bu dee cere, xetax ak cox ak gi tax ñooy mbokkum cere. Sëriñ bi nee na bala ngaa mën a jariñoo cere, génne bokkam yooyu mu déggoolut sànni ci àll ba, kon mbokk amul njariñ. Nee na diw xottu aree nag ngooñ ak ràkkal ñooy ay mbokkam, waaye bala ngaa mën a jariñoo diw, génne bokkam yooyu sànni ci àll ba. Mu des diw, ndawal, seburit ak der ñooy mbokkum ndawal ak yeneen yooyu. Sëriñ bi ne bala ngaa mën a jariñoo ndawal, génne bokkum yooyu sànni. Ne saa yoo leen boolee ñoom ñett, ndawal, diw, cere, ku fekk seenum ànd defe na ñi mësuñoo tàqali ko ci bokk. Te lu ànd ba neex neex, bokk yiñ bàyyi ginnaaw kenn rek bu wàll see ànd bi yàqu. Kon Sëriñ Tuubaa daana wax ne mbokk li muy neex neex, déggoo ma ko dàq. Daana wax ne fu mbokk fu déggoo amul sax, daanaka mbokk amul. Te da ngeen di xam ne tooli xare yi ngeen mës a dégg yépp ñu di ko fetalante ci tooli xare yi di reyante, ay bokk rek ñoo ko daa def, bàyyi, doom, mag, rakk, jarbaat. Lu ko waraloon ñàkk a déggoo. Kon nag déggoo ci la lépp nekk. Te maag Sëriñ Modou Gueye, ginnaaw bokk gi nu Yàlla boole man ak moom ak ku mel ne Sëriñ Abdou Sylla ak nun waa ci la gépp, Yàlla dafa def mu déggoo ak nun. Da ngay defee ne mennum sëñ Kara Sylla mooy xaritam, waaye ku Yàlla bind nga sant Sylla, wala nga bokk ak moom baay, wala muy sa doomi bàjjan wala sa doomi nijaay, da ngay defee ne li nga am ci Sëriñ Modou Gueye mennum yow rek yaa ko ci am. Te liñ gën a boole dëgg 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 nag du ay yenn pouvoir nag, Serigne Touba rek. Ndax bu fekkee li ngay xool ci nit ki mooy Serigne Touba, nga ñëw fekk ko fa, boo liggéey boo liggéey nga danga fa dellusiwaat. Te moom ku xool Serigne Touba ci moom, da nga ko fekk ci moom. Serigne Touba lay dund, Serigne Touba lay noyyee. Ndax am na ku bëggee ne moom ci Serigne Touba bariwul. Loolu moo nu boole ak moom. Bu loolu jàllee nag, Poroxaan moom dañuy wax Serigne Touba, Serigne Touba Poroxaan, daanaka mën nañ koo tëje foofu. Li nga xam ne moom la fi Yàlla def moom feeñal liggéeyub Sëñ Touba la. Sëñ Touba fan la bàyyikoo ci barab bi, barab bi fan la bàyyikoo ci moom, ci barab bi Soxna Jaara. Liggéeyub Soxna Jaara ci boppam ak liggéeyub Serigne Touba ku ko boole day ëpp liggéey yëpp, ndax Soxna Jaara kese liggéeyam bi ëpp na liggéeyu góor nit Yàlla yi, bu dee ci jaamu Yàlla, bu dee ci maandu, bu dee ci jëf lu baax, bu dee diggam ak boroom këram, lépp loo ci xool nga xam ne nitu Yàlla nga fa la tegoon tànkam. Soxna Jaara li muy nekk nekk jigéen tegoon na fa tànkam, lu góor Yàlla war a am war naa mën a am lu ko ëpp. Serigne Touba soog a ñëw. Li lay xamal ne nag Serigne Touba ak Soxna Jaara dañ fee daje mooy màggal gu ne lu mu rëy rëy, màggal gu ne mën ngaa dem Daaru Musti fekk fa mbooloo mu dul jeex, waaye dañuy wax màggalu borom daaru gi daanaka day am borom ña fa féete Daanaka am na ñuy dem, am na ñu dul dem. Boo demee Daaru Salaam dañuy wax màggaluk Maam Si Anta, am na ñuy dem, am na ñoo xam ne ña ngay doxee seeni soxla. Boo demee màggaluk sëñ Masamba, loolaa fa xew. Màggaluk sa Ibra, màggaluk sa Issa Diène, màggal gu ne la borom di baax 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 baax. Am na ñu ko féetewoo ñoo xam ne ñoo munta ñàkk dem, waaye am na ñu dul dem. Waaye ni murit yi waajale màggalu Tuubaa, ni la ñuy waajale màggalu Poroxaan. Amul kenn koo xam ne yaa ngi ci Sénégal wala bitim réew sam xel nekkul Poroxaan, nga xam ne ku amul ngànt rek yaa ngi Poroxaan wala yaa ngi ci yoon wi. Loolu nag moo lay wanal ne Serigne Touba moo fi daje. Li ci rax nag nga xam ne moo ci rax nag màggalu ren gii nga xam ne mus am te noo ngi ñaan yàlla na yàgg am ci barke Serigne Touba, te kii fi kii ko jiite jiite ko mooy tey Serigne Touba dafee ne. Serigne Touba moo fi nekk tey, moo tax màggal gi mel nu mu musta mel. Serigne Mountakha mooy Serigne Touba, moo jiite màggalu Touba Poroxaan tey. Moo tax murit yi Sénégal yépp ñëw fekk si fi Serigne Touba Xaadim Rasul. Te it ku andib kaamil ma waat ne ku ñëw fekk nga fi Serigne Touba. Xam nga nit ñi nañ daa demee xumaag di fa fekk Serigne Touba Xaadim Rasul, di dem Jolof di fa fekk Serigne Touba, di dem Njaaree mu fay fekk di fa fekk Serigne Touba. Poroxaan gi ku andib kaamil ma waat ci Serigne Touba ne ku fi ñëw fekk fi Serigne Touba. Te du wax joo xam ne maa ko xalaat di ko wax. Menn mag daf ma ne fekkee ne Serigne Touba di wax ne Poroxaan giñ ne ci la sama wayjur nekk, ñu ne waaw, mu ne loolu xawma ma, du ma leeral nit ñi ne leen ma nga fa, du ma leeral nit ñi ne leen mi ngi fi man, mi ngi Touba, waaye barab ba daal ku fa ne jàng boo ma fa fekkul ma fekk la fa. Kon kay jeex na, du tey rek benn Poroxaan nga mën a waat ne moom saa boo ñëwee fekk fi Sëñ Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ba tey rek ñu ngi ci interview bi, ñuy ñëw fekk si fii Serigne Modou Gueye nga xam ne moom fii lay màggale Poroxaan, yàgg na ay ati at mu koy def, waaye itam wala ren Cheikh Mouhamadou Kara Sylla sa ci lañ jógee léegi, moom itam gis na li mu wax ci diggante ñoom ñaar. Mu mel ni Serigne bi kon dañoo bëggoon nga dénk ñu ay kàddu yoo xam ne dinañ xam yi lay bis bi ak tolluwaay bi, waaye itam ni nga xam ne noonu nga koy wootee fii ci Poroxaan, mbokk yi ñëw di la wuy si. Kon Serigne Modou, bisimilah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bokk taalibe yi, as njaam njàmbaar di Baay Faal kër Sëñ Gaawaan, ñu koy wax Modou Gueye. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di ci jiital Sëñ Muntaxa Mbàkke, di ñaan yàlla mu yàgg fi te wér ak njaboot Sëñ Tuubaa gépp. Li ci jëmmi kër gi, maa ngi nuyu Cheikh Mouhamadou Kara Sylla, mooy jëwriñu kër gi. Su xasee ñëw rek moom mooy borom kër gi, kenn amatu fi dara. Man ab jaamam laa rek. Nag maa ngi siyaar bokki taalibe yëpp, di leen xamal ne jëmmi bis fii di Poroxaan it, xëy na am na ñooñ ak xamaleen fi indi wala ak man ak xam andi ma fi, ak man andi ma fi, ak bëgg rek moo ma fi indi. Ndax fii ci Nioro laa daan nekk di fi togg ay añ ak ay reer, ku jóge Banjul mbaa Ziguinchor boo ñëwee def la nga bëgg a def, jàll si guddee ba jàll si Poroxaan. Suñu borom dogal barab am fi, ma ñëw takk fi soxna, wecc ko barab bi, do dem tàggu si Moustapha Bassirou ne ko daa bëgg a yóbbu liggéey bi Poroxaan. Si Moustapha ne ma boo demee jox naa leen digal na ngay jaxasoo Bassirou ak Cheikh Bousso, ñoo ma fa nekkal. Ma dikkee ñooñu laa teg sama kanam, fas yéenee topp ànd ak ñoom liggéeyam Sëñ Tuubaa bi ak Maam Jaara ba ilaa miti, ndax loolu la ma Sëñ Moustapha joxoon digal, te booba mooy Sëñ Bassirou. Tey ji bi fi jógee it yàlla matal ab liggéeyam, ma ànd ko Cheikh Mountakha ak rakkam di dem ci ñoom, di leen siyaare, di yóbbu sama addiya. Fas yéene it du ma nekk ci lenn luñ may tere, fas yéene it lépp lu ma dégg ñu digle ko, lu ma ci man ak danaa ko def, lu ma ci mun danaa ko jéem. Ndax man ni may dox fas yéene doxee li fekk maa ngi ànd ak sama xel ak sama man, mooy fépp fu ma dem ñu fa neel Sëñ Tuubaa rek ñoo ñaay sama Sëñ Tuubaa. Aw ma Sëñ Tuubaa mu góor, aw ma mu jigéen. Ku sukk jébbalu sax doy nga moom Sëñ Tuubaa, waxuma laa ko xëy ci ahlu Mbàkke nga bokk. Loolu moo waral toxal si liggéey bi fii. Liggéey bi bañ nañ ko ba amuñu lu ñuy beral kilifa yi ak lu ñuy beral dong yi. Lépp lu ñuy def dañ koy def fas yéene def defin mu matale woo kilifa dana ko mën a soxla woo ak dong mën koo soxla woo, te jëmi Soxna Jaara rek tax. Ndax damaa jàpp ne ñaari gan amu fi, ñetti gan amu fi, genn gan moo ñëw Poroxaan, ku fi ñëw Soxna Jaara tax ak jëmi Sëñ Tuubaa. Tax na ba ma ne leen kër gi amut lu ñuy waajal, amut lu ñuy waajal ci nañ beral lee fee, nañ dugal fee, nañ génne. Dama leen ne lépp lu ngeen def Ginnaaw lépp Sëñ Tuubaa tax nañ fexe ba mu yaatu ba kilifa mën koo soxla, ab dongo mën koo soxla. Ndax gan ñi fi ñëw ñëpp ginnaaw genn gan la moom Soxna Jaara leen moom ak Sëñ Tuubaa. Kon na lépp yaatu, nay doy, na mel na war a mel. Kon ñun suñu pastéef ak suñu pas-pas foofu rek lañ ko teg. Waaye nag du ab xam-xam, du leneen loo xam ne nii moo nu fi tax a ñëw, ak bëgg rek moo nu fi indi. Fas nañ yéene daal képp ku fi ne nekkal fi Sëñ Tuubaa ak Sëñ Basiru, ànd ak yow di liggéey fii ci Poroxaan. Jël tool suñu njaboot ña ci jiitu woon andi leen fi, fas yéene ku fi dugg nu teeru la, teral la ngir Soxna Jaara. Ndax bu nu amee gan li am na nu liggéey, bu nu amuti gan fas yéene féete woo wéttali soxna si. Ndax wéttali Soxna Jaara liggéey boppam la, wét liggéey li teeru gan ñi teral leen liggéey boppam la. Kon nag noonu wéttali soxna si ak liggéeyal ko ci ganam ñi jógee feneen di dikk ci dëkk bi ngir moom, lii rek moo nu fi andi, moo nu fi bàyyi. Wasalaatu wasalaam alal mursalin. Yàlla na ngeen yàgg ñëw te seen site bi suñu borom yëkkati ko ba fu sin mas a àgg ci kawe, suñu borom rombale ko ko te def ci barke, ci barke Soxna Jaara, barke borom diwaan, barke sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, wasalaatu wasalaam, jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi, loolu moo nekkoon kàddu yi nga xam ne moo tukkee ci Serigne Modou Gueye di wëllëre Cheikh Mouhamadou Kara Sylla, waaye itam di nekk kàddu yoo xam ne yu rafet la, yoo xam ne wax dëgg Yàlla xam nañ li tax mu ñëw Poroxaan, waaye xam nañ itam bu baax a baax li tax muy wéttali soxna fii ci Poroxaan. Kon ñu ngi leen di joxaat dig daje ci kanam tuuti rek ci beneen jotaay, incha Allah rabbi.
Lu ma xam yow, lu ma am yow. Yaa ne ma woon daayira Maam Jaara bi bokk ci bu la ci kenn man, te ñaanuma Yàlla kenn man ma ci Sylla Ngaari. Ba ma ci bokkeeg léegi, daayira yi nga xam ne bokk si nañ ci bëri na, te sa jëmm ji rek a tax Sylla Ngaari. Daayira Serigne Saliou Mbacke, sopp Serigne Cheikh Saliou Mbacke bindu si nañ ci, te sa jëmm ji rek a tax Sylla Ngaari bàyyi daam. Man ak daayira Maam Jaara Buso bu marché bu tas bokk si nañ fi, te sa jëmm ji rek a tax Sylla Ngaari. Lépp nag yow a, man lu ma am rek Sylla yow a. Maa ngi ñaan Yàlla Sylla Ngaari nga yàgg fi loolu tànn ak wér. Gone yëpp a ngi nii, lu ma wax rek ñu ànd ci, te man ma lu yow Sylla Ngaari bàyyi. Jërëjëf Sylla Ngaari.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Jërëjëf sëñ Talla Ndiaye mi doon yëkkat turu Yàlla wi. Sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare bu baax ci kàddu soxna Astou Dia mi ànd ak mboolem sàmm mi yëpp, te kenn ku ne xam ni jëmmi sëriñ Modou Kara Sylla boo ko xoolee xam ne moom liggéeyal sëñ Tuubaa rek moo ne ci moom. Sëriñ bi ñu lay siyaare bu baax, di ñaan suñ borom ñu yàgg la fee fekk, ñun ak taalibe yi nga yàgg noo jiite, ñu yàgg sa ginnaaw. Mbokk yi sant nañ la bu baax. Soxna Astou Dia dafa wax léegi ni rëccuwut lam doon am leen teg yow, ngir ba mu am leen teg yow ba léegi lépp yokk ci moom. Njaboot gi nga xam ni Yàlla daf koo boole ak ñoom, ñuy ànd ak moom di liggéeyal sëriñ bi, te liggéeyal sëriñ Tuubaa rek ñor leen, ñu di ay ndaw. Soxna si nee na ak jigéen ñi nga xam ni Yàllaa ko boole ak ñoom, bu leen di def leen ñu def, bu ne bàyyi leen ñu bàyyi. Waaye loolu lépp li ñu ci gën a sant Yàlla mooy tàbb gi nga tàbb ci biir liggéey bi. Saw tur ne ca sunu biir liggéey, Liggéey bi di gën a barkeel. Day wax ne waame bu tolloo ci aw tund jëlut ci am mbartal jërut xaat lu mu fa fekk da koy yóbbaale. Si la ngaari bàyyi daam, yàlla na soo fan gudd. Soxna si nee na mi ngi nii moom ak njaboot gi ak mbokk yi ak mboolem daayira yi nga xam ne danoo aju ci moom tey liggéeyal Maam Jaara, ànd ak moom ñëw Poroxaan. Waaye la ñuy def muy bis boo xam ne dañ koo taxawal, muy daayira boo xam ne dañuy sant Maam Jaara. Bis boobu lépp yow, bis ba nu mu mel yow, lu mu yokk yow. Nee na mi ngi lay seereel ni la njaboot gii la bëgg nga ñaan ci bu baax, suñ borom toftal ci jàmm, toftal ci xéewal, ndax yow ko ànd ak yow bu doon ab yaafu sax dina am jom. Ndax sëñ Modou Kara Sylla loo ko laaj mu ni man jaam sëñ Touba, looy def mu ne liggéeyal sëñ Touba, loo bëgg mu ne alxuraan, loo bëgg mu ne xasaayid sëriñ Touba yi, ku muy àndal ci turu Yàlla lay xiirtal. Loolu ku xool sa njaboot, xool say taalibe bi gis ko ci. Ñu ngi ñaan sa jataay ci kër sëñ Touba gi nga bokk, Yàlla bu ko kenn toog. Si la Yàlla nga liggéey ba liggéey li la soob ci barke Sëriñ Touba. Soxna si dafa wax ni saam geenu nekk muy cant gii nga xam ne Yàlla daa dogal ñu koy def at mu jot nga ñu koy jàppal, mboolem waa saam ñëpp la bëgg a gis. Te waxtu wan fay ñëw day xaw a guddi, ñu doon ñaan di yalwaan. Boo nu jàppalee bis, boo nu jàppal bu la soob, bu mënee ne heure bu la neex tam du bañ a guddi nga ñëw, ndax mbooloom saama la bëgg a gis. Saam say soppee fa dëkk, ñu la bëgg fa dëkk, ñu la yëg fa dëkk, te mboolem loolu de wax ñun dañ koy gis. Ñun nag sëñ Baaba mii ñoo ngi koy sant moom it bu baax, ndax olof day wax ne tàgge boo gis am na jàppal diw, waaye ànd ba ànd jeex, ànd ak ay goro ci mooy moom rek a baax. Te ñun ñii di ànd, ànd gor rek la ñu ànde. Soxna si gis nga ko fi mu ne, ku ne xam na ni mag la, waaye loo lu mu bëgg mooy liggéeyal Yàlla. Liggéey Yàlla nag boo koy def da ngay dem ci ñu Yàlla gërëm. Ku Yàlla gërëm boo ko liggéeyalee am gërëm. Yéen ñii la Yàlla gërëm, boole noog yéen, ngeen ñu toog ci kaw, ñuy toog ci suuf, ngeen ñu digal ñuy def, ngeen ñu tere ñuy bàyyi. Lu ngeen nu wax looloo baax, lu ngeen nu waxut baaxut, lu ngeen nu jëf looloo mat a jëf, lu ngeen nu jëf loolul kenn war koo jëf. Ñoo ngi nii soxna si, li nga bëgg lu mu mën a doon boo ko waxee ñu jot li ko sëriñ. Loolu mooy li ma wax rek, sëñ bi ku la laal baax. Xam nga lu tax Yàlla laal kamata laal muy Bamba, kon yow ku la laal baax. Soxna si dafa wax ni ay xar la daan rey at yi yëpp, kenn ku ne xam na ni ñoo ngi rey ay nag. Ren nag nag wi nu am daa gën a baax, nag woo xam ni dug ak ba max mu daanu, boo ko jiitalee dem ko romb mu daw, ndax day yaakaar da koy daan naw mag. Loolu yàgg ko wax, bu la neexee bu déwénee ñaar lay doon. Am na ci jàmbaar yoo xam ne nag dañoo jël seeni addiya def ko loolu.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ahmadou Kara Sylla, jaamub Serigne Touba Xaadim Rasul. Soxna Astu yaak sa njab ngeen ci ëpp, ndax kenn du ma jënd ci alal. Damay wax man kenn moom Kenn mënumaa jënd. Nguur du ma jënd, alal du ma jënd, man Serigne Touba rek laay jaay saa bopp. Ndegam Sëñ Touba nag laay jaaye saa bopp. Te yéen niti Serigne Touba ngeen, te yéen kuy wut nit ñu bëgg Serigne Touba ak niti Serigne bi bàyyi leen di wut keneen, yaakaar naa ne du gis nitu sëñ bi. Moom kay day wut boole leen ci, waaye bàyyi leen fi di wut nitu sëñ bi. Yéen ñii ma gis nii ak li ma xam ci seen biir xol yi, ci seen digg ak Serigne Touba Xaadim Rasuul, ku leen fi bàyyi du gis ku bëgg sëriñ bi. Ma bëgg leen a wax ne leen li ngeen ma ñaan lépp dinaa leen ko may, te maa ngi ñaan lu ma ñaan di Serigne Touba may. Li ngeen ma ñaan ci bis bi danaa ko def bëccëg, ndax bëccëg a gën a yaatu.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
La ca des it dinaa teel a ñëw incha Allah. La ca des it maa ngi ñaan, maa ngi ñaan, ndax li des desewul ci yéen, ci Yàlla la dese ak noonu, ndax Yàlla mi ko yor ci loxoom, muy lu ngeen bëgg a def def ko, loolu ci loxol Yàlla la des. Waaye xol yi moom nangu na, mbëggeel gi mi ngi fi, pas-pas bi mi ngi fi, li des kay mooy man-man. Man-man boobu nga xam nag dafa des ci Yàlla. Danañ ñaan ci kàttanu Yàlla ba baaxu Serigne Touba, Yàlla wayefal ko ba mboolem ku fi nekk, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, lépp lu mu bëgg a liggéeyal Serigne Touba ak benn wet bu mu ko bëgg a liggéeyal, yal na ko Yàlla may kàttan bu mu ko mën. Soxna Astu, sa njaboot, njabootug Serigne Touba la, njabootug borom diwaan la. Su fekkoon borom diwaan gaal la, ñu ngi ci biir. Su fekkoon saxaar la, ñu ngi ci biir wago yi. Première classe la. Na ngeen bàyyi loolu xel. Nekkuñu sax nag ay seconde classe, première classe yéen a nga ci. Ci barke Serigne Touba, lu ma tibbee ci sama xol. Ma leen di wax ne leen bég nañ, ñaan bég nañ lool, mbég moo xam ne ëpp na xel. Li ma gën a neex mooy da ngeen a mel ne da ngeen a xam fer ijji, fer ngeen ijji de, Yàlla na ngeen mokkal. Fer ijji nag maanaam mooy lan? Ngeen fer ijji mooy nu ñuy wuteeg taalibe. Daa mel na xam ngeen te kat yoon wi nag lépp lu ciy jaay ci taalibe lañ koy jënd. Te yéen ak taalibe fer ngeen ci ijji. Xam ngeen ku bëgg a mokkal ak taalibe loo nu mu koy jànge, xam ngeen ko. Cheikh Ibrahima Fall dafa ne Serigne Touba Xaadim Rasool wutal ma wëllëre ci fere yi, mu boole ko ak Serigne Abdourahmane Lo mu baax mu tedd ma. Ñu toog benn bis, sëñ Daam Abdourahmane Lo ne Cheikh Ibrahima Fall jàngal ma taalibe. Mu ne ko ah, ndax xam naa ko? Mu ne ko jàngal ma ci li nga ci xam. Mu ne ko ah, li ma ci xam ma jàngal la ko. Mu ne ko waaw. Mu ne ko xanaa di ko wut rek. Mu ne ko waaw, soo ko dee wut ba am ko nag te bañ mu yàq? Mu ne ah, di ko wut rek. Mu ne ko waaw, soo ko dee wut ba am ko te bañ mu yàqu nooy def? Mu ne ah, di ko wut rek. Mu ne ah, saa yoo defee ne am nga ko rek yàqu na. Kon nag ak taalibe mu ngoog, yoon waa ngoog, ku ko bëgg a mokkal noonu ngay def. Loo ci am xeeb ko, loo ci def fàtte ko. Bis bu set nga defee ne da ngay soog a tàmbali. Te yéen ñii ma gis nii, ba ma leen xamee ak tey ci loolu ngeen def. Kon maa ngi ñaan ci barke Serigne Touba Yàlla guddal seen fan te barkeel seeni mbir. Wasalaamu aleykum wa rahmatulah.